Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ami internet Thiès Info, mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci Thiès Info, ñuy am mbégte ak contentement di leen dalalaat bu baax a baax a baax. Comme ni ma koy faral di defee rek, mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Tey jii nag ma dem rek daal di doxantu ñëw seet si ki nga xam ni nee naa la kenn dootu ko présenté ci askanu sunu gaal, rawatina fii ñu nekk di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mu ngi wéy ci turu Oustaz Ibrahima Faye, di rek li nga xam ni moo di oustaz, waaye itam di professeur boo xamante ni Yàlla daf ko dimbali, xam-xamam màcc lool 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 ci lépp loo xamante ni rek mi ngi aju ci wàllum shariha ak yu ni mel ak yeneen ak yeneen sax, ndax moom boo ko xoolee xam ne day indi yi bàyyee, waaye lépp ngi ci moom, macha Allah. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko siyaar, di ko bàyyi rek mu nuyoog am internet Thiès Info. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadou Moustapha, yaak sunu mbokk mi di bàcc, di nuyu nag kilifa gi nga xamante ne tey jii moo jiite groupe bi, di kenn ci dëkk waaye di kenn ci man nag, di Sey Latir ak njabootam yëpp nag.
Macha Allah. Oustaz, tey nag ñu fas yéene waxtaanee loo xam ni xam naa ni sax thème d'actualité la, ndax askan bi, dëkk bi yëpp a ngi ciy waxtaan tey, ñi ëpp ci dëkk bi nag di ay jullit, Oustaz. Kon nag dafa jaadu ñu xam ana lan mooy li nga xam ni moo di tuumaal nit njaaloo. Tuumaal nit njaaloo daal, faw nu xam ana lan mooy loolu. Waaw, ci loolu mooy première question bi. Buñ ca noppee nag, di ñu wax tamit danger yi ci nekk, di ñu wax tamit ki nga xam ne moom la ñu tuumaal, lan la ko ci Yàlla di topp.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha, indeeti nga thème bu ñëwaat ci waxtoom, ndax ab jullit dafa war a xam diineem. Diine mooy yoon wi nga xamante ni ab jullit ci la war a dox ngir mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Te sunu boroom wax na ci suratul Maida, ñetti aaya yu bokkul la, 44, 45, 47: Bismillahi arrahmani irrahim. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Mu ñetti aaya. Yàlla dafa ne lii ma yoonal taate ko, képp ku ko fi bàyyi ni ko ñukk, weddi nga ma. Képp ku ko fi bàyyi ni ko fi ñukk, tooñkat bu rëy nga. Képp ku ko fi bàyyi ni ko fi ñukk, kàccoor nga. Te jullit feeg jëfewul diineem, diineem des na.
Rek toppul Yàlla rek des na.
Waaw, léegi nag atte yooyu nag, sunu borom ni: alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ñii atte maa leen di atte ëllëg, ñii atte maa leen dàq atte. Maa la ko wax. Maa la ko wax, sunu borom: alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Ah, tribunal yaa ngi toj.
Ah, la ko wax. Nee na ñii atte danaa leen atte. Te yonent bi nee na atte kat ñett dong la: ñaar ña sawara lañ jëm, kenn ka àjjana. Yonent bi ko alayhi Ah, yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam.
Oustaz, ñi ci tribunal yi bari na.
Kon mboolem kuy atte déglu, kuy atte rek déglu. Imam ba nekk ci jàkka ja, juge ba nekk ci tribunal ba, procureur ba fa nekk ak avocat bi, déglu leen. Yonent bi ne ñetti atte kat moo am: ñaar ñe sawara, benn ba aljanna. Bàcc ban ñaar yi jëm sawara ban ak ban la? Mooy ki xam dëgg ba pare bàyyi ko fi. Yonent bi nee na sawara la jëm. Ki xam dëgg ni dëgg ngi nii, ni ko fi ñukk atte leneen, yonent bi nee na sawara la jëm. Te bàcc, Yàlla boolu ñu kenn, yonent bi la ñu boole nag. Wa in tutii'uuhu tahtadu. Nee na boo leen ko toppee rek jub. Yonent bi bukku ci. Waaw, nee na wa in tutii'uuhu tahtadu, boo leen ko toppul jub. Ak ki nga xamante ne xamul dëgg faf sax ni day àtte, yonent bi nee na sawara la jëm.
Ki ci xamul dara.
Ki ci xamul dara ni day àtte nag, ni day àtte, ni day àtte, yonent bi nee na sawara la jëm. Ñetteel ba jëm àjjana mooy ki xam dëgg te àtte dëgg. Yonent bi nee na kooku àjjana la jëm.
Tàmbalee ci dëgg yem ci dëgg.
Ah, lay xam dëgg ba pare di àtte dëgg.
Est-ce que
Ngir xam ne mi ngi taxaw ci boroomam. Xam nga àdduna bi dañoo jógee barab jëm barab. Fii escale la, àdduna c'est momentané, laps de temps la. Am na loo xam jëru ko fii. Waaw, jëru ko fii, àdduna jëru ko, àdduna jëru ko. Kon ci loolu, ci danger njaaloo wala danger tuumalaati nit, tuumalaati, tuuma, accusé. Waaw, accusé, waaw. Gis nga accusation, lu ko gën a garaaw. Xam nga boo demee ci al fiqhu al muqaran ala mazahib al arbaa, Bu Imaamu Juzayri wax na ci lu bari. Nee na ci njaaloo Yàlla ñaari aaya la ci wax. Nee na ci sàcc Yàlla benn aaya ci wax. Waaye soso tuuma ak yooyu 20 aaya la ci Yàlla wax. Waaye 20, 20. Dama ci Almuhalla.
Tuumaal nit.
Waaw, 20 aaya, xeetu tuuma yi 20 aaya la ci Yàlla wax. Waaw, dama ci Almuhalla ci xaajub juróom-ñeenteel ba. Laa ilaha illallah. Ibn al Hazm al Andalusi, borom xam-xam bu mag boobu, bind Almuhalla, wax na ci 42 pages. Waaw, demal ci Abi Bakrin al Jazairi, Minhajul Muslim, 370, wax na ci lu bari. Demal ci Sayrul Jarrar, al Sayrul Jarrar, Imaamu Shawkaani. Waaw, tubarkal. Waaw, sunu borom dafa ne: bismillahi arrahmani irrahim. Inna alladina yarmuuna almuxsanati alxaafilati almuminat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yamaluun. Yàlla ne ñiy tuumal jullit yu set yi, gor yi nga xam ne taqewuñu, laalewuñu, Yàlla rëbbu na leen ci àdduna ak àllaaxira, te bu ëllëgee yomal xiyaam mbugal mu garaaw mu màgg mi ngi leen di xaar, di naaru jahannam. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne na ngeen bàyyi xel bis bi nga xamante ni di yomal xiyaam, seen làmmiñ day ñooy wax la ñu waxoon, loxo yi am gémmiñ ak làmmiñ di wax, tànk yi, la ilaha illallah, tànk yi. Yàlla nee na boo ëllëgee yomal xiyaam tànk yi dañuy wax.
Cër yëpp ay wax.
Cër yi nee na alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Waaw, nee na bu boobaa di ngeen xam ne Yàlla rek ay dëgg, te benn bët réyul ci Yàlla. Yàlla waxaat ci Alxuraan: inna alladina yuhibbuna an tasia alfahisata fi alladina amanu. Ñi nga xamante ni seen yitte mooy ña gàkkal deru nit ñi, rawatina ñi gëm. Waaw, nee na ñooñu adabun alim mi ngi leen di xaar, mbugal mu tar mu metti, ñi nga xam dañuy gàkkal nit ñi. Waaw, kon ñu xam ni tuumalaate, maanaam ni mu amee ni ci danger bii ci nekk doy na waar. Kon ba ma déggee sa ñaareelu laaj bi mooy kon ban punition la?
Man punition.
Bàcc Yàlla ko waxit nag. Xam nga, gis nga Alxuraan ji fi ne nii, Yàlla nee na fàttewu ci dara, ma farratna fil kitaabi min shay, nee na fàttewu ci lépp ngi ci.
Lépp ngi ci.
Waaw, ndax ni mu demee la Alxuraan. Waaw, xam nga lii ñuy wax atte wala yoon dafay mel ni droit la, droit ak devoir, waaye loi Yàlla rek ko am. Inil hukmu illa lillah, Yàlla doo nga am atte, moo am loi. Mais lii xew suñu diggante yii ci tribunaux yi ay droit ki devoir la. Ginnaaw loi bu adduna rek la ñuy wax loola, masama ak atte bu jógee ci Yàlla nag, te Yàlla daa ne inil hukmu illa lillah, atte moom man dong nga ko xam, man dong ko man. Waaw, tamaa ko sañ it nag. Waaw, parce que ñi atte dana leen atte. Waaw, moo tax gis nga bi Yàlla yónni yonte Yàlla Daawud, dañu ko: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi. Waaw, ne ko yow maa la def nga sama représentant, nga laatal nit ñi ci dëgg. Fala tattabi al hawa fa yudilluka an sabilillah. Bu topp ci intérêt crypto personnel wala lobby ba ñu sànq la ci seeni propre gré. Yàlla loolu wax yonent Yàlla Daawud: inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi. Waaw, kon punition yi Yàllaa ko wax ci surtout encore. Bismillahi Rahmaan walladina yarmuuna almuhsanaati thumma lam ya'tu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika humul fasiqun. Bàcc Yàlla ne Ibrahima waxul de, Yàlla moo ne ci suurtu Nuur, yaakaar naa ci ay ñeenteel bi la. Waaw, mu ni ñi nga xamante ni dañuy gàkkal deru gor yi, walladina yarmuuna almuhsanati summa lam yatu bi arbaati Shuhada. Nee na ñooñu gàkkal nit ñi te indiwuñu ñeenti seere. Moo tax ba ñeenti seere yu wér yu ko gisandoo ci wenn saa.
Tuumaal nit te amoo ñeenti seere Mooy boobu mooy njaalo bi.
Maanaam njaaloo bi, maa tuumal nit njaaloo te amoo ñeenti seere yu wér. Sunu borom nee na ñooñee amul ñeenti seere. Nga gis ni xool Alxuraan ni mu ànd ak jamono, nga gis ni léegi caméra de surveillance yi dañ ciy dugg. Boo demee ci ñuy yëngu alfiqhu, ci ñuy yëngu ci alfiqhul muwazanat wala alfiqhul muwalat, waaw, wax nañ ci lu bari ndax xam-xam dafay déggoog jamono. Nga xam ne caméra surveillance dañ ciy dugg, test ADN yi dañuy dugg. Waaw, parce que l'islam dàqut ak science, parce que la science elle est objectif. Waaw, la science, waaw, parce que du lu relatif, lu objectif la. Léegi bu ko defee kon ñu il faut que ñu indi ñeenti seere yi. Léegi nag tey jii bu amee caméra surveillance, ñëpp di gis, da addunaay gis. Bu test ADN amee, science moo koy démontré. Ah, te la science ne ment pas. Ah, du fen. Waaw, parce que ay résultats lay indi yu concret. Waaw.
Oustaz, bu ma la déggee kon li nga xam ne dañ ko bind ci alxuraan ni nga am ñeenti seede, maanaam ñeenti nit yu bokkul fu nu kii ak yooyu.
Gisandoo ko ci wenn saa. Bu amee caméra surveillance foofa jeex na.
Benn la.
Te àdduna yi koy gis di xam nga ñeent bu ko junni nit gisee nag.
Oustaz, li nga wax ni am na borom xam-xam yu ko xamul.
Déedéet, xam nga fi ne gis nga, xam nga gis nga gis nga Gis nga ñaare.
am na ñuy waxtaan.
Toujours gis nga sunu diine ci diine ju moderne la. Nañ ko moderniser.
Waaw.
Waaw.
Tey loolu.
Waaw, dafa moderne. Waaw, kenn ku nekk sa temps nag. Waaw, nañ ko moderniser nag, dafa moderne. Kon nga gis ni kon bu caméra surveillance amee jeex na. Sàcc yi ñu jàpp yëpp ci caméra surveillance lañu jàppee di ñu lu bari ci ay test lañ leen defee di. Waaw, surtout ci scientifique yi. Kon bu ko defee suñu borom neen te indiwoo ñeenti seere yu leer, ñooñu nañ leen dóor 80 coups, 80 coups.
Ñan la ñuy doon 80 coups?
Ña taqal gor ya te indiwuñu, waxuñu lu leer, 80 coups. Te suñu borom nee na ñooña bu ñu waxatee bu ko kenn gëm. Sunu borom nee na ñooñee def loola, taqal ay gor yi te amuñu lu leer, lu ñu waxate bu leen ko gëm, bu leen nangul mukk seen seere abadan nag ba faw. Daal ni wa ulaa'ika humul faasiquun, ay kàccor dëgg lañu. Waaw, ay kàccor dëgg ngo.
Est-ce que
Tuuma lu dangereux. Waaw, ëpp na di ko def. Su ma déggee sa ñeenteelu laaj ba, kon dafay mel ni kii tuuma laate yan sarta war a daje ñu dóor ko 50 yar, man kii 80 yar. Kii waa kii tuuma laate kooku fokk mu nekk jullit. Kii tuuma laate fokk mu nekk jullit, mu woote ni jullit la ba pare, majeur ba pare, am xel ba pare ka mu tuumaal xamuñu ko ci lu ñaaw, miinuñu ko ci ruur, maanaam di njaaloo. Ñeenteel ba, ka mu tuumaal sàkku ñu att ci moom atteb sharia. Ñenn ñi boo demee ci Abi Bakrin Jazairi nee na bu fekkente ni jéggal na ko, mën nañ ko bañ a def dara. Bu dee boo demee ci Ahnaaf yi, Abu Xanifata dafa ne même bu jéggalu dañ ko duma ndax àq Yàlla.
Ba ci diggante yaay ak doom.
Ba ci diggante
Baay ak doom.
Gis nga fi nekk nii, diggante yaay ak doom, waajur ak sa njaboot, ñu bari ci fuqaha yi dañ ni bu ñu tuumaalee seen doom njaaloo dañ leen war a duma.
Yaay ji.
Yaay ji bu tuumaalee doom ju mu jur njaaloo te indiwul seer, dañ ko war a duma 80 coups. Bu dee baay bi dañ ko war a duma 80 coups.
Est-ce que
Ñi gën a yombal mbir yi ci ñenn ci mazahib bi dañ ni bu duñ ko duma 80 coups, waaye dañ ko yóbbu ci àttekat bi mu punir ko, yedd ko, yar ko.
Est-ce que
Baay ak doom, waaw.
Ah, tuuma lu doy.
Waaw, bu dee soxna ak borom këram te mu bari léeg-léeg nit daal ni sa kii da kii nga ëmb juruma ko wala sama doom ji juruma ko, ba bari na, bari na, bari na. Boobu nag bo loolu mooy liaan, mooy rëbbonte, c'est dangereux.
C'est pas sûr.
Xam nga bu ñuy wax enfant hors mariage pire mooy loola, comme nga am doom wala sa soxna ëmb, nga ni ëmb bii
Est-ce que
juruma ko, wax bu boobaa yow mi góor mi tuumaal sa soxna, da ngeen di rëbboo, da ngeen di waatoo, kenn ku nekk waat ñeenti waat, sëy ba day tas, doo leen mën a àndati mukk. Doom yooyu mooy doom ju amul baay.
Du doon baayam, ndeyam rek lay doon. Bu fekkente ne nag ku jigéen ki bokkul. Bu fekkee ku jigéen ki moom tuumal boroom këram te indiwul seere, moom ku jigéen kooku la ñuy duma. Waaw, ku jigéen kooku la ñuy duma 80 yar.
Mais bu dee Waaw, moo tuumaal ni.
Bu dee ku góor ki nag. Même bu nee sama soxna si dama ko fekkul muy njaalug diw, am na ci jamono yonent bi. Waaye ku góor ka duma wuñ ko, dañ ko bàyyi mu dem. Ñaar ñu jigéen, maanaam ñi takkante, kenn ku ne da ngaa rëbb, mooy lay an bi njëkk ci àdduna. Kenn ku ne da ngaa rëbb, sëy ba tas, ñooñu dootuñu àndati mukk ci àdduna. Ku ne xaraamante nañu. Bu ca doom feeñee, doom jooju mooy doom ju amul bàyyi, ndeyam lay doon noo ak waa kër ndeyam.
Te pourtant nit ñi dañuy waxtaan rek, waxtaan. Bàyyi leen loolu, nangam nangam, teg leen loolu ci suuf, da ngeen di wóolante ab sëy, da ngeen di am confiance, nangam nangam, ñu continué waat di ànd. Kon boobu sëy nekk
Maanaam tuuma daal, sëy bu mu juddu tuuma wàllu njaaloo surtout. Xam nga Yàlla bëggul ku salir deru nit ñi, bëggul ku taqal nit ñi. Waaw, moo tax nit looy wax na la leer. Waaw, c'est que wax ju xam nga li gën a doy waar mooy li xam nga la foofu dafa xaw a doy waar. Xam nga li gën a doy waar mooy loolu, mooy tuumal nit. Amul fenn fu ko lislaam pardonné, ndegam ci diggante ñaar ñi dencante wala ndey ak baay la ko pardonné sama feneen.
Waaw.
C'est que tuuma dafa doy waar.
Dafa yéeme.
Suñ di wax naa leen, Yàlla wax na ci 20 ay. Waaw, Imaamu Juzayri indi na ko ci al fiqhul muqaran ala mazahib al arbaa, li mu ci wax xaw tuuti mu mat 50 pages. Waaw, ci wàllu ci xaddul xasf, maanaam xas as gor. Waaw, tuuma. Kon maa ngi lancé ñëpp un appel solennel Ci yonent bi nee na bëri na ku dugg sawara te ñaar la fa dugal.
Surtout ça.
Lépp luy dugal nit sawara mooy làmmiñam ak sexam payam, maanaam njaaloo wala tuuma wala sosal nit. Nee na moo ëpp. Xoolal boo demee ñor xam suñu borom xam bismillah, ñi dugg sawara maa salakakum fi sax, dañuy laaj lu ñu fi dugal. Xaalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunnaa naxuudu ma'al xaa'idiin wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin hattaa ataanal yaqiin. Nee na ñi dugg sawara dañ leen laaj lu leen fi dugal, dañuy wax ba mujj ñu daal dañu doon xuus ci deru gor ñi rek, ñu daal dañoo weddi woon, daawuñu julli ni ñu war a jullee, daawuñu dimbali ku ko aajo woo te ñu man ko, ba keroog dee di ñëw fekk lu ko est déjà parti. Te Yàlla nee na sawara dana fees. Moo tax réew mi Sénégal, réew mi, li xew ci réew mi baaxul, ndax ñi ngi salir deru gor yi te amuñu ci ay preuve. Ñii atte nañu atte dëgg ngir Yàlla. Ku lu waay du wax na xam ne ngi taxaw ci bàmmeelam, tax lu waay du wax ci àdduna dañ ko wax ëllëg yomal xiyam. Waaw, te sunu borom subhanahu wa taala nee na fàttewuma daara, du ma fàtte daara. Waaw, rawatina li ngeen di wax, kuy wax na wax lu baax, wa qulu linnaasi husnan. Yàlla nee na da leen wax ci nit ñi lu baax. Te réew mi fitna gi ñuy dund, xam nga fitna gën a gaaw, moo gën a metti rey nit. Wal fitnatu akbaru min al qatli, Yàlla ko wax. Waaw, boo demee suratu Baqara dañ ko ci fekk. Waaw, nee na fitna moo gën a garaaw, moo gën a garaaw rey nit. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Waaw, na ngeen moytu fitna, ndax ay du yem ci bopp borom. Sunu réew mi nañ ko bokk defar te bañ ko bokk yàq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, am na solo, am na solo oustaz. Ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal, waaye itam di bég ci moom bu baax a baax a baax. Macha Allah, waxtaan bi am na solo, leeral na li nga xam ni moom mooy tuuma, wax na la ci ajook yu ne mel. Ñu ngi koy jaajëfal. Te man li ma gën a neex ci moom mooy buy wax doo ko gis mu yor lenn du ko liir. Waaw, te da lay indil ay aaya lu ne mu di la ko indil, te doo ko gis fenn foo xamante ni da nga naan fii la koy xoolee di wax. Macha Allah, kon day xam-xam bu ñu maîtriser. Ah, macha Allah, kon ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye itam di ci kontaan. Kon nag ami internet Thiès Info, seen mbokk seen xarit Fall Damel di leen tàgg foofu. Ki nekkoon ci xarale gi di woy ci turu Bàcc Masamba, nee naa leen image moo ci man ci biim réew. Kon nag jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen ñu ñuy seetaan ba mu doy, def ko ci oustaz, waaye mu tem def, waaye itam mu def ko ci man Fall Damel sa tubur sin bàyyi Serigne Saliou. Jërëjëf.